Asalaamaaleykum wa rahmatulah, dal nag jàmm ci dibéer yem ak 21 juin 2020. Niñ koy defee ayu bés bu nekk, rédaction bi toog fas yéene indil leen li nga xamante ni moo gën a fees ci wàllu xibaar. Ñu jàpp ni sax lu aju ci wàllu rek sunu daje bile di hashtag news, dañ ko rek daal di arrêté woon. La ko waraloon moo di rek mbas mi nga xam ni moo di Covid 19. Waaye nag dooraat nañ ko bés ni tey ci kàttanu borom bi, ndaxte mbir yi ñu ngi tàmbale di woyof. Waaye nag ci daloo gi dañ ci dalal nag koo xamante ni daanaka ñu bari xam nañ ko ci Sénégal, di Daouda Gueye bu France Frapp France Dégage. Sëñ bi Gueye, ñu ngi leen nuyu, di la ziar, di la dalal fii ci Vibe Radio.
Maa ngi lay fay Fall, di nuyu sa technicien yi, di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoo nekk ci xarala gi, te itam ñi nga xam ñoom ñoo ñuy déglu ci Sénégal ak bitim réew yëpp, jaare ko ci lënd gi, maanaam internet. Tey ñaan Yàlla waxtaan wi fi waxtaan njëriñ tukkee ci.
Aywa, kon nag yéen a ko dégg, tey moom xam naa olof incha Allah la ñu fas yéene wax bu baax a baax, olofu kàcc. Kon nag ak olofu kocc ak moom nag daañu waxtaane li nga xamante ni moo jëm ci wàllu littoral bi. Buñ ci noppi Covid 19 incha Allah, mbiri Karim Xurum Xaax dinañ ci wax, mbiri Cheikh Yérim Seck, mbiri Floyd ma nga xamante ni ndam si Yàlla si am na faat nañ ko fa fee ci États-Unis. France Frapp Dégage dinañ wax ci seen i mbir, aar li ñu bokkit dinañu wax ci seen i mbir, ak yeneen ci ay question actualité yoo xamante ni dana soxal ñoom li nga xamante ni moo di seen i kuréel googee. Waaye nag comme ni ñu koy defee ay bés bu nekk, dañuy dellu si ci li nga xam ni moo di hashtag bés bi, moo di ñëpp dégg nañ njëwrin ji nga xamante ni moo yor lépp lu aju ci wàllu njàng mi, ña fa nekk ñëpp di wax ni ndongo yi nga xamante ni ñoo nekk ci classe yi nga xamante ni dañu war a dem ñu natt leen di classe examen yi, daañu door njàng mi 25 ci weeru juin bi nga xamante ni moom la ñu nekk. Fan lañ ci toll ak it lan moo tax ñu jël ko ak it mbir yi kañ lay door examen ak loolee lépp nag, ñoom janloo woon na ci ak taskatu xibaar yi nag alxames bi nga xam moom la ñu génn. Ci loolee nag dañ ciy déglu ki nga xamante nii rek moo yore lépp lu aju ci wàllu rek emploi ak it fonction publique, Dame Diop, ñu teewlu ko.
Incha Allah alxamis 25 bii ñu jëm, ndongo yi nga xam ni ñi ngi ci CM2, troisième, terminale ci formation professionnelle et technique dinañ dellu ci daara yi. Bépp examen ci yooyu ma wax nii dina door 20 fan ci weeru août 2020. Pour ndongo yi nga xam ni dañu nekk ci classe yi nga xam ni defuñu examen, boroom xam-xam yi dinañ saytu xool nan la ñuy xoolee seen jàll ci classe yi nga xam ni moo nekk ci seen kanam. Proposition yooyu incha Allah dinañ ko def ak boroom xam-xam yi fii ak le 31 juillet 2020. Pour année scolaire bii di ñëw 2020 2021, njàng mi dina door pour que ñu dooleelaat xale yi nga xam ni mu am noonu lu manqué ci seen formation ak seen njàng. Ci calendrier examen yi, entrée en sixième dinañ ko def à partir de 20 août 2020, brevet à partir du 14 septembre, session de remplacement ci 15 ci weeru octobre, anticipé philosophie ñi ngi ko jàpp 12 ci weeru août 2020, baccalauréat technique à partir ci 31 ci weeru août 2020, baccalauréat enseignement général à partir du 2 septembre. Ñi nga xam ni jotuñu woon def baccalauréat, ñu tudde ko session de remplacement, ñoom ci 12 ci weeru octobre 2020 la ñuy def seen examen boobu. Lépp loo nga xam ne nii mi ngi jëm ci wàllu examen professionnel, CAP, BEP, BT, BTS, ñi ngi ko jàpp à partir du 3 août ba le 30 septembre 2020, 3 fan ci weeru août ba 30 fan ci weeru septembre 2020. Xam ngeen ne calendrier scolaire, président de la République moo koy dogal. Donc comme dañ jàpp nañ bés yi, président de la République dina jël décret pour daggaat année scolaire bi, wax aussi que ne année scolaire 2020 2021 dina tàmbale ci première semaine mois de novembre 2020 incha Allah.
Acca, leeral yu tukkee ci Dame Diop, jëwriñ ji nga xam ne moom la yore lépp lu aju ci wàllu xëy mi ak it yu ni mel. Daouda, déglu nga ko de.
Déglu nañ ko, waaye gis nga li muy firndeel rek moom mooy làmbaatu gi nga xamante ni weesu na sax dogalu jëlaat tàmbaliwaat njàng mi, waaye ni nga xam moom la ñu yoree feebaru mbas mi, ni ñu ko doxalee lépp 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 ak làmbaatu la, ñoo xamante ni xamuñu fuñ jëm. Damay fàttali ci njëlbeen nga wax dëgg Yàlla ñoom ñu yàgg a ŋàññi ne kujje gi kat wala boog lii di bañkat yi ñuy tudde activistes yi, ñoom dañuy ŋàññi rek. Ñëpp dañoo àndoon taxaw ci ginnaaw kii di njiitum réew mi gannaaw ba mu wootee, te bu wootewul woon sax noonu lay demee, ndaxte dañu amoon ab noon boo xamante ni bët mënu koo gis mu dugg si fii, te ñu gis na mu lëmbee fu mel ne Italie, na mu lëmbee fu mel ne Chine, na mu lëmbee fu mel ne Espagne ak France ak yeneen réew yi nga xam jàpp nañ ne ñoom daal ci wàllum paj ñoom ñoo ñu ëpp doole. Waaye li tax loolu noonu xaw a dañ mooy nit ñi dañu jëloon seen kóolute yëpp ak seen xalaat yëpp, jël seen ay alal ak seen di mën-mën lépp def ko ci xeex bi. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite xare boobu, maanaam armée boobu di xeex, kii di njiitu réew mi ak ñi mu àndal, wax dëgg Yàlla li ñu gis moom mooy ñoom xamuñu fu ñu jëm.
Looloo waral tey gis nga njàng mii nii, nee na ñu ngi koy commencé waat 25 ci weeru suwe wi ñu nekk. Te loolu waxoon nañ ko ci 2 fan bañ ko waxee, jël nit ñi yóbbu leen ak li nga xamante ni moomu ci mën a dal ba am ci ñoo xam ne sax jëlee nañ ci wopp ji. Ñu ne déedéet, de mbir mi dañ koy dàqandiwaat ba jëmmi jamono. Jëmmi jamono moom mooy lan? 23 fan lañ ci tegaat. Ñu ne lan moo fi soppeeku? Li fi soppeeku du ne kat dañ ne fe wopp ji dellu na ginnaaw, duñ ne tamit jarag yi faatu wàññi jóge dem nañ ginnaaw, déedéet, tey la wàllu gën a aay. Ñu ne kat dañuy ubbi l'école bi. Liñ ciy wax moom mooy ñun dañ jàpp ne njàng dafa nekk lu am solo cim réew, te xale yi nga xamante ni seen ay waajur nga xamante ni ci bëri ay ndóol lañ Sénégal fii, dañoo jël li ñu am ko si néew dugal ko ci seen njàngum doom, dugal leen école, jëndal leen ay yére, jëndal leen tamit li nga xamante mooy godaar, maanaam bagage yi ñuy soxla ngir dem jàngi. Ñooñu noonu bu ñu naree neenal at mi, luy metti lay doon ci ñoom. Waaye ci geneen wàll gi, kii di càmm gi, maanaam état, moom moo war a jël ay matuwaayam ba nga xamante ni ñii nga xamante ni ñooy jàngalekat yi ci genn wet, ci geneen wàll gi ñii nga xamante ni ñoom ñooy dongo yi ak ñëpp ñi nga xamante ni seen loxo dafay dugg ci doxal njàng mi, ñoom ñëpp dinañ leen aar, yiir leen ba nga xamante ni duñ leen yóbbu ci loo xamante ni guuta lay nekk. Waaye boo xoolee nii ñuy waxee nii, Sénégal dafa nekk réew moo xam dafa wuuteeg yeneen réew yi nga xam boo gisee France mën nañoo rëpp jëlaat xanaa tàmbaliwaat seen njàng, ndaxte ñoom li jëm ci wàllu cet, maanaam assainissement, am na nu ñu ci def ba nga xamante ni ndox miy jóge ci asamaan si di wàcc ci nawet bi, ñoom bu wàccee rek dafay dem. Waaye fii xam nañ ne Sénégal am na fi ay gox yoo xamante ni, ndaxte Sénégal du Dakar kese, Sénégal du tamit yenn gëb la gox yu mel ne Thiès ak yooyu noonu. Sénégal dafa am ay gox yoo xamante ni ñoom ñoo ëpp gox yoo xamante ni bu xasee ba ndox laal suuf, ma ne la dootuñu mën a def lenn. Fu mel ne Sénégal bëj saalumu Sénégal muy sud bi, Ziguinchor, foofu noonu xam nga ndox ma fay wàcc waame la moo xamante ni moo njëkk a taw te moom mooy mujj jeexal nawet. Boo demee fële tamit boori Tamba, Kédougou, nax nu ko zalika, faneen ak faneen noonu. Loolu nag xool ndax est ndax ñoom sóoraale nañu ko, ndaxte wax dëgg Yàlla xanaa kenn du yanu say godar naan da ngay dem l'école fekk yoo boobu mu ngi taw ab waame. Fii ci Ndakaaru rek bu tawee dem beeg dëkk bi dafay taggatémbe, rawatina nag bu fekkente ne léegi nee nañ ñoom ci benn weer la ñuy jàng. Ndaxte ni ma ko déggee man ab amadagu ndungum philosophie la, maanaam xeltu lay jàngale philosophie. Xam naa li nga xamante ni moom moo ci nekk. Te itam ci geneen wàll gi itam li nga xamante ni moom mooy benn weer bi ñu ne moom la ñuy jàngaat, ku ko xool xam ne lii tappale rek la, parce que li ñu ci jublu moom mooy fexe ba lii ak di kàtte gi, maanaam examen yi am, waaye du xale yi ñoom moo leen soxal wala xam-xamu xale yi moom moo leen soxal. Ndaxte fii ci Sénégal li ñuy jàngal xale yi demee na noo xamante ni xale yi jànguñu pour xam, dañuy jàng pour am ay natt, maanaam ay note pour mën a jàll. Moo waral xale yi bu ñu amee ak kàtte, maanaam lii di examen, wala ñu am natt, maanaam devoir, dinañu loo leen laaj ci li ñu leen jàngaloon ñu xam ko, waaye bu ñu defee natt bi ba pare loo leen laaj ñu fàtte ko, ndaxte li ñu leen di jàngal. Loolu yaakaar naa ne beneen waxtaan la boo xam ne dina ci ñëw, muy li nga xamante ni moom la ñuy jàngale ak ñi ñuy jàngal xale yi, ay ñoo xamante ni xale yi xamuñu leen, ñoo xamante ni bu ñu koy wax xale yi du leen wax dara, jàngaluñ leen seen làkk, jàngaluñ leen tamit seen mbatiit, maanaam seen culture, jàngaluñ leen seen mboor, maanaam seen histoire.
Anam gi ñuy jàngale.
Mais ñeneen nañ leen di jàngal. Moo tax xale yi tamit ñoom sonnuñu ci, ndaxte sawaruñu ci, ndaxte liñ leen di jàngal du dara lu muy yëngal ci ñoom. Dañuy jàng te boobu ba léegi xale yi nekk ci bër fàtte nañ lu baree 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 bare. Xale yi fàtte nañ lu bare. Ñi nga xamante ni Yàlla may nañ ñu doon ay borom barke ci niñ koy waxee, ñoom amaana jël nañ ñoo xamante ni ñu ngi doon jàngal seen doom seen kër. Waaye loolu néew doole yi ak baadoole yi ñu bëri mënuñu ko. Ñu jëlaat ne léegi dañuy dem jàngi. Ragal naa ni booy xool at yi weesu yëpp, lii di kàtteeg baccalauréat, at mu jot li kemu ci kemu màgg, maanaam ci pourcentage, dina nekk 64 ñoo xamante ni ci téeméer bu nekk ci ñuy def xanaa kàtte gi dañuy lajj.
Pourcentage, effectivement.
Yaakaar naa ne ci lii ñu jëm nii, yaakaar naa ne ci lay gën a doy waar.
Ci lay gën a doy waar. Daouda Gueye moom la ñuy dalal bu rek FRAPP France Dégage. Kon daf may sax dugal ñu dugg effectivement ci li nga xam ni moo di caytug mbas mi. La nga ci wax dégg nañ ko, ndax da nga jaar ci njàng mi daal di ni ma la déggee daal moo di ñoom dañ cee lajju. Waaye leneen loo xamante ni dañ koy taxaw seetlu ko ci mbas mi moo di njëwriñ ji yore lépp ci wàllu wér-gu-yaram, ñu ko seq ñoom nañuy jokkoo, maanaam jokkoo ba ñi nga xam te moom la ñuy def. Loolu naka nga ko gisee?
Ni ñuy jokkoo maanaam wala ni ñuy waxee ak askan wi.
Waaw, jokkoo, waaw, ni ñuy waxee askan wi.
Waaw, xam nga ñun li ñu dal mooy li ñu dal, yaakaar naa Cheikh Anta Diop tegoon na ci baaraam, bind ci wax ngir ñu mën a jéem a bekki, maanaam corriger loolu, waaye ñu wéy ci loolu noonu. Li ñu dal moom mooy lan? Li ñu dal mooy njàng mi ñu jàngal Daf ñoo génne suñu bopp, xaajaluñu ak suñu askan ba nga xamante ni ñun buñ ñëwee nekk ci français bi nëx-nëxal ñi ñuy waxal ci askanu Sénégal, boo jëlee matul 15 ci téeméer boo jël. Bu ko defee ñu toog di nëx-nëxal, yaakaar na ñoom ñoo ci nekk. Bu jotee nag ñu war a wax ak askan wi, ci la ñu xam ne kat ñun jàng nañ lu ne ba mu des li nga xam fa la ñu waroon tàmbalee, mooy jàng suñu bopp ba mën a xam nan la ñuy waxee suñu bopp. Suñu bopp mooy suñu askan. Loolu moom moo war a dafay feeñ ci jafe-jafe yi. Da ngay gis koo xamante ni danaan la kat wax na français ba pare, léegi wolof lay wax, waaye français bi ak wolof bi daanaka du daanaka benn benn lay nekk, ndaxte li muy wax ci wolof bi ay waati français moom moo ci ëpp. Boo xool nag loolu dafay tax ba nga xamante ni dina indi ak réer gu jëm ci askan wi nga xamante ni ñoom dañuy déglu bés bu nekk ngir am ay xibaar ci li xew, waaye ñi ñuy déglu waxuñu ak ñoom. Loolu nag moo tax ma ne la lépp nag mi ngi tàmbalee ci l'école bi, comme ni ko wolof di waxee naan weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga. Moo tax ma ne la mbirum l'école bi moom ak liñ ciy jàngale, loolu faaw ñu sàkkal ko waxtaanu boppam, jéem a xool naka la ñuy jàllarbe mbir yi ba nga xamante ni ni mu juunoo nii dana dañ. Moo waral nga gis ñi nga xamante ni fii ñoo fi nëx-nëxal ci français, matuñu sax asakay réew mi, matuñu sax asakay réew mi. Te ñu ne la ñi bëgg ñi war a jiite réew mi ci asakay réew mi moom la ñuy génne. Te ñi nga xam ñoo yor réew mi dëggantaan dëggantaan, nga xamante ñoom ñooy liggéey, baykat yeeg ñeneen ak ñeneen ñi génnee ci daara yeeg ñeneen ak ñeneen, ñooñu noonu wax dëgg Yàlla ñu bedd leen teg ne. Te booy xool ci kem ñoo ngi toll ci ñoom 80 ak nangam ci téeméer saa Sénégal boo jël.
Aywa, kon nag waxtaan wi am na solo. Ñu wéy ba léegi ci mbas mi, ci la ñu des, ndaxte gis nañ ni njiitu réew Macky Sall dafa am ay maanaam ay dogal yu bari yoo xamante ni jël na ko bi mbas mi duggee ci Sénégal ba léegi. Te ñu ni takk mu wax ak askan wi ni dañuy def lii def lii, waaye daal bi ci mujj moo di ni dafa ni daf ñu bàyyi ak mbas mi, ndax mesure d'assouplissement bi, maanaam woyofal googu ñu def, ndax loolu baax na ci askan wi wala am déet?
Jëlul benn dogal, dañ ko cee joo, maanaam askan wi ci boppam jëlul benn dogal wala jëlul benn dogal. Dogal yi muy ne moo ko jël yëpp, askan wee ko ci joo. Bi ci mujj moom mooy ibbi kubbiteeg jàkka yi. Yaakaar naa ni li tax jógul jóg ci tey bakkanam rek def ko. Li nga xamante ni tamit moom la mujj a def mooy woyefal mbir yi, jógul jóg rek def ko. Bu ko deful woon, nit ñi dinañ ko defal seen bopp, ndaxte sëñ bi li xew lenn la. Mooy Ca njëlbéen ga.
Sénégal du ko yoon la de. Sénégal du ko yoon la de wala.
Dëkk yoon la, mais yoon woowu noonu. Yoon woowu ngay wax noonu, kan moo ko tëral? Yoon woowu noonu du Macky Sall moo ko tëral. Yoon woowu bëgg-bëggu askan wi la, li naan volonté générale. Yaa ngi dégg? Bu fekkee ba nga demee ba nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom lañ dox ñiy doxal li ñuy def ak jéego yi ñuy teg ak yenn dogal yi ñuy jël dafa waroo ak bëgg-bëggu askan wi, même bu fekkee dafa nekk loo xamante ni tegu na ci yoon, li ñuy wax légalité, day ñàkk li nga xam moom mooy li ñuy tuddee légitimité, maanaam askan wi àndatuñ ci. Te booba askan wi Askan wi Dara tiimul askan wi, dara.
ci texte yi. ci mbind mi non. Je sais, mais xam nga.
Même ndayaate gi, maanaam constitution tiimul bëgg-bëgg askan wi.
Dëgg la, waaye nag dëkk bu am yoon moo di ni nangu nañ nga taxaw ni ñun bëgg nañ lii, waaye waroo ko forcer nag.
Déet, déedéet, ndaxte li am mooy li nga xamante ni moom moo xew. Mooy ci njëlbéen nga liñ naan weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan nga ca ndorte la. Ñun feebaru mbas mi bettul waa Sénégal.
Dëgg la.
Bettuñu de. Liñ naan lu dal suñu kaw loolu daf ñoo bettu, la bett mën na dalul, bettuñu de, ndaxte gis nañ ko mu jóge Chine di direeku.
Dëgg la.
Dugg Tugal, dem Espagne toj fa, dem Italie toj fa, ba dugg fële di Amérique. Ñu ne kat mbas mi fépp lay dem ci àdduna bi. Ñu ne kat mbas mi lii di nduxum mi, maanaam virus bi, fan ngay jaar? Mu ne man kay fi may jaar nëbbu moo leen ko. Fi may jaar moom mooy ci seen digg yi, maanaam seen frontières yi, diggi jaww ji, frontière aérienne yi, wala diggi suuf yi, Wala diggi ndox mi, ci seen waax yi laay jaar, maanaam seen port yi wala seen ay naaw yi, aéroport yi.
Jéeri ji. Géej.
Lu teewoon ñu tëj bunti? Tëj ñu ko. Te bettuñu de, wax nañu fii laay jaar, ñëpp naan nañu tëj, nañu tëj, nañu tëj. Déedéet, tëjuñu. Nig ba waa France, Macron ne kat moom tëj nañu seeni naaw, fekk boobu nag muy 2 fan ci weeru mars.
Mars.
Ñu ne kat am nañ jarak ju njëkk ci wopp ji. Ñu ne kon nañ tëj. Mel na ñun dañ doon napp di rëbb lii di doomu jàngoro ji ba mu dugg.
Pour ñu
ñu doog a tëj nag. Mel na ñun bëgguñu mu dem. Dem ba ci biir, tëj ko ba ci biir nag, ne askan wi léegi faaw ngeen dund ak moom.
Mais ku la dégg, ku la dégg, doguma la, doguma la, doguma la Daouda, mais ku la dégg kon dafay mel ni politique dafa laxas ci biir de, ci ni nga faram fàccee.
Lépp politique la. Même ñi nga xamante moom lañu yoree mbas mi politique la, ni ñu yore réew mi politique la, ñëpp politique. Nit ñee ko ñenn ñi seen taxawaay moom moo tax. Waaye lépp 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 politique la. Bu fekkee nag li nga dégg ci politique mooy politique bu bon bi nga xamante ni da ngay xool acteur, maanaam situation, nga jéem a xool naka nga ciy jaaree yow ngir Am yoo xamante ni ay jafe-jafe yu nekkoon ci yow nga dindi ko. Loolu tamit wax dëgg Yàlla am na ci mbas mi, te loolu du waxu FRAPP France Dégage kese, askan wi yëpp wax nañ ko. Ginnaaw loolu ñu ne leen da ngeen di dund ak li nga xamante ni moom mooy askan wi ne déet. Waaw, ñun li taxoon ñu nangu tere génn gi, maanaam lii di couvre-feu bi. Li taxoon ñu nangu jamonoy cëtëng gi, maanaam lii di état d'urgence bi. Lan moo taxoon? Mooy ne kat ñun xam nañ ne mënuñoo dund ak lii di doomu jàngoro ji. Ah, jamono di dem di dem di dem di dem di dem ba mu yàgg ñu ne ñu léegi déedéet, faaw ngeen dund ak doomu jàngoro ji. Ñu ne nañu tëj jàkka yi, te gis nga jàkka ak lii di jàngu yi, maanaam église yi. Dafa nekk loo xamante ni te jéggi na loolu sax ba ci lël yi, maanaam bois sacré yi nekk ci kii, parce que ndax du ay jullit ak ay chrétien rek a fi nekk. Dafa bokk ci doomu aadama. Nga doomu aadama dafa nekk ñaari pàcc. Benn bi mooy jëmm, li koy dundal moom mooy ceeb ak yooyu noonu. Beneen bi li koy dundal moom mooy ngëm, moom moo koy dundal. Te ngëm googu noonu mën na tax ba doomu aadama lu bëri lu ko doon tiital du ko tiit. Ñu ne déet, nañ dog loolu noonu, nit ñi nangu. Xam nga Sénégal dëkku diine la, bu ñu demee ba nangu ne dootuñu julli ci jàkka yi, dootuñu julli jumaa, dafa demoon ba ñu bëri laa la wax ni boog mbir mi dafa diisoon trop ci ñoom. Mu mel ne cin la loo xamante ne dañ koo duy ndox teg ko ci ab taal, mu dem bay bax ba ndox mi wañax. Kii di njiitum réew mi nag jël tere génn ak jamonoy cëtëng lii di couvre-feu ak kii, tëj ko ba mu ne ràpp. Coolool li maanaam vapeur bi bëgg a génn, te xam ngeen ne bu bëggee génn te xawuñoo ibbi tuuti mu xaw a génn, danaan tëll. Loolu moom moo indi woon la xewoon Léona Niassène. Loolu moom moo indi woon lii suñu mbokk mbaar kii di Abdou Karim Gueye wax. Loolu moom moo indoon tamit xale yi doon génn di taal ak kii du reewande, waaye dañ commencé woon fat, dañ commencé woon fat, dañ commencé woon xëj. Waaw, te ku commencé xëj, ku commencé di lab ba mënatoo noyyi, yow dootoo amati xel mu lay may nga naan lii yoon la ak lii du yoon, da ngay rek jékki-jékki rek ne tëll.
Ok, ku commencé, ku tàmbalee xëj comme ni nga ko waxee, da ngay toog ba saa rek nga tàkk. Waaye nag tàkk googu taxul nga war a def lu la neex, ndaxte bu ma waxee loolu moo dañu ñëw ci matuwaay ñu war a jël ngir fàggandiku ba ñu yo wooyefalee mbir mi ba léegi. Booy xool Sénégal yi, dafa mel ni ñoom seen bopp mbas mi nekkatu fi.
Ah, mais ñi ñu jiite tam mbas mi nekkatu seen bopp.
Waaw, d'accord, ñi ñu jiite, mais ñun Sénégalais aussi defe naa dañu war a jël suñuy responsabilité
aussi. Gis nga, kilifa dafa am solo. Xam nga askan wi ci boppam, nañ bàyyi askan wi. Askan wi bu mënoon doxalal boppam.
Askan wu dul takk masque.
May ma rek, askan wi bu mënoon yor boppam, doxalal boppam, di dogalal boppam, askan wi duñ jël seen kàddu jox ko nit di ko fay dëkkal ko.
Mais loolu ak àdduna mu ànd.
Déglu ma rek, askan wi bu ñu mënoon doxalal seen bopp, xam ne askan wi ci boppam ñoom xam-xam bi war ak kattan ak mën-mën bi mu war amuñu ko, xamuñu. Moom moo tax ñoom ñu jël seen bëgg-bëgg ak seen kattan, seen doole, jaaree ko ci aw xob, ci ay wote, jébbal ko nit ku taxaw ne leen man maa mën. Léegi nit kooku ne man maa mën nag, bu ñu gisee ci ay doxalinam ay jiixi jaaxa yoo xamante ni war nañu ne kat kii xamul fu muy taxaw, ni nga xale yi di waxee, wax dëgg Yàlla askan wi dootuñ ko topp. Te bu boobaa xam nga lan lay jur? Mi ngi mel ne ab sàmm bu jiitu ay ak jur topp ci sàmm bi, jekki-jekki léeg-léeg mu jàdd ndeyjoor, léeg-léeg mu dem càmmoñ, léeg-léeg mu toog, léeg-léeg mu naaw ci jaww ji. Jur gi dañuy jekki-jekki rek ñoom itam jaxasoo, ku nekk am foo dem. Loolu moom la ñuy dund fi mu ne nii.
Kon daal wax ma ka lay jiite, ma wax la sa askan naka lay.
Mi ngoog.
Ba tey mu di seen émission Hashtag News, ñu ci dalal rek Daouda Gueye, bokk ci France Frappe Dégage, Frappe France Dégage. Waaw, di kuréel goo xamante ni daanaka seen yëngu-yëngu xam nañ ko fii ba léegi. Mbas mi, poñ bu mujj biñ ci wax, damay boole ñaar. Yéen lan ngeen def ci mbas mi ba nit ñi gis ko?
Ñun li ñu def ci mbas mi mooy li ma la wax. Bi nga xamante ni mbas mi dugg na fi 2 fan ci weeru mars, kii di njiitu réew mi woote na kat ne ñun ñëpp ñu àndandoo, te du moom rek a ko woote, askan wi yëpp a jàpp ne kat ah, comme ñun am nañu benn noon boo xam ñoo ko bokk, li fi nekk moom mooy fàtte lii indi ay waroo suñu diggante yëpp, doon benn say, jéem a fexe ba faagaagal noon boobu noonu. Bu ko defee ñu jéem a nag ñëw lijjanti li dox suñu diggante. Ci lañ def ñun corona dégage, comme ni ñu waxee France dégage. Ñu def corona dégage, def ay caabal, maanaam communiqué yu bari, dox tamit ci mbedd yi, dem di jàjj nit ñi, di leen sensibiliser ci li nga xamante ni mooy matukaay yi ñu war a jël ci takk lii di alikañ, maanaam masque, ndoxum alcool bi nga xamante ni dañ ko war sa saa su nekk di jëfandikoo. Ak itam yeneen ak yeneen yu mel noonu. Loolu def nañ ko ci. Ba pare itam suñu yëngu-yëngu yi ñu doon amal yépp ñu dakkal ko ngir rek ak booloo am. Kon nag ñun ñu ngi woon ci loolu. Leneen li ñu def moom mooy dañ ne kat waaw, lii ñuy wax lël, maanaam confinement, gaa mën nañoo lël nit ñi, waaye mënuñoo lël ak sañ-sañu nit ñi. Te àq ak sañ-sañ bi nga xamante ñun ñii di ay ma réew, maanaam citoyen, moom la njëkk am, moom mooy ibbi suñu gët di xool li nga xamante ni moomeelu askan wi la, naka lañ koy doxalee. Ci kaw loolu ci lañ dem jure ji, maanaam plainte kii di Mansour Faye ak Diop Sy ci mbirum Ceeb bi ak lii di sëfaan yi nga xamante, maanaam camion yi nga xamante ni ñoom ñoo ko war a yóbbu.
Dina ñëw ci ceeb bi.
Ci la ñu jëm tamit dem jébbal ab jure kee di këru attekaay bu kaay Cour suprême bi ñu ne ñun FRAPP France Dégage, nguur gi li mu war a def moom mooy yokk caaf gi, maanaam test yi ak dépistage yi, ba nga xamante ni dinañ caaf sénégalais yépp. Bu ñu leen caafee, testé leen, dépisté leen, dinañ mën a xam ñan ñoo am wopp ji, dinañ mën a xam tam wopp ji fan lay jaar ak fan lay jaar di wàllaate, ba dinañ mën a jéem a wër ndomba wopp ji. Waaye fi mu ne nii, li nga xamante ni moom la ñuy jox ci ay ngamtu, maanaam ay chiffres, méngoowul ak li nga xamante ni ñoom ñoo am jarak. Nañu wax ne kat Sénégal ñaata doomu aadama lañ? Fukki tam daret, maanaam million ak lii di juróom-benn moom lañ, te ñu ngi ci jote caaf matuñu 70,000. Moo waral ñu naan ay ku ñu wàll te ngeen xam ko wàll, mooy li ñu tuddee cas communautaire rek, ay yu demee noonu, ndaxte caaf gi moom moo doyul. Ndaxte bu fekkente ne kat dañ ne Sénégal dañ leen di caaf ngir xool ba xam am nañ doomu jàngoro yi, ñaata la ñuy caaf bés bu nekk? Ñu ne 1000, yenn saa yi mu wàcc 1000 bi, bu ko defee ñu naan ne 100 jarak moom moo ci am. Loolu méngoowul ak li nga xamante ni moom moo am. Looloo tax ñu ne dem débbal ab juree kële di kër atte kaay bu mag bi muy Cour suprême, ne kat kii di président Macky Sall li mu war a def moom mooy yokk caaf gi, ndaxte kat ginnaaw Institut Pasteur bi nii, IRSF mi ngi fii nii, am na yeneen kër yoo xamante ni wax dëgg Yàlla taxaw nañ ne ñoom am nañu jumtukaay yi nga xamante ni mën na tax ñu mën a caaf askan wi pour mën a xam ñan ñoo ci am wopp ji, pour mën a xam fan la wopp ji jaar ak wàllaate, bañ mën a dog li nga xam ne mooy buumu calaawleeg wàllaate gi. Waaye mu bañ. Ci loolu tamit ci lañu wéyee ñun di def li nga xamante ni moom mooy saytu ak càmbar ni nga xamante ni moom lañ yore lii di mbas mi, pour wax ne FRAPP France Dégage moom musul toog, ndaxte ñun dañoo wax ne ci njëlbeen ga ne kat waaw, mën nañu lël nit ñi, mën nañu tere gën, waaye li nga xam kenn mënu koo téye nag moom mooy li nga xamante ni sañ-sañ la boo xamante ni ndeyaateg bokkeef gi, maanaam la Constitution de la République moom moo ñu ko may ci suñu ma réew gi ñu nekk, maanaam ay citoyen, mooy ubbi suñu bët di xool nag ak a càmbar naka la ñuy yoree alalu réew mi, ba nga xamante ni junniy junniy tam ndareet yi, junni milliards yi nga xamante ni moom la ñu wax ne dugal nañ koy mbas mi, ñun ñu ngi koy topp. Te bés bu ñu demee bay def ay jàngat ci naka la ñu yoree, bu ñu demee ba génn ci lii, wax dëgg Yàlla lu ci leerul ñun dinañ ko wax. Te itam fu ñu war a dem pour juree fa, porter fa plainte, dinañ fa porter plainte. Li jar wàcc ci mbedd mi xeex, dinañ wàcc ci mbedd mi xeex.
Ok, ci lu gaaw ci loolu ngay wax, junni milliards yooyu nga xamante ni wax nañ ko ci koppar, mel na ni am na ak lekk goo xamante ni dund goo xamante ni dañ ko jëloon ngir jox ko askan wi, coow li bari na ca lool.
Waaw, mais dana bëri. Xam nga tey, nga xam nga wan weer la nit ñi gën a soxla ndimbal? Weeru koor.
Dëgg la.
Ba ñu waxee ne dañuy dimbali nit ñi, wax ndimbal li, wane kii di njiitu réew mi mu taxaw, te loolu ñaaw la, loolu gisoo ko feneen, gisoo ko feneen ci àdduna. Mu taxaw di daagu ñu tegale saaku ceeb yi, dafa ñaaw, dafa ñaaw. Loolu dafa lu ñaaw, peñ image bu ñaaw a ñaaw la ci Sénégal. Ñu ne waaw de nañ noppi, ndaxte kat dañ nekk ci booloo ngir xeex. Ñu ne ayca, waaye gis nga ndimbal loolu noonu moo gën a yeex lii di rapport IGE bu 2012 bi nga xamante ni diggante IGE ak njëndali, maanaam palais, matul sax ñaat téeméeri ñay, maanaam 100 mètres. Te boobu ba léegi mu ngi direeku, àggagu fa. Ndimbal li ba léegi àggagul ci askan wi.
Loolu moo jaaxal.
Yaa ngi dégg?
Loolu moo jaaxal ñu bari.
Waaye yow, ma ne la ay tappale la, ay tappale la. Lii rek dafa jaroon Sénégal yi génn gàddu yat.
Déet waay, déet, déet.
Waaw, ndaxte xamalu tax, xamalu tax, xamalu tax. Xam nga boo nee nit ñi waaw da ngeen di toog seen kër, ñu ne waaw ñun amuñu ngi, nga ne leen waaw léegi dinaa leen jox ceeb, naa leen jox diw, naa leen jox suukar.
Ak pat.
Nit ñi di xaar booba léegi la ñu dugg 4 weer.
Waay, day
4 weer. Réew mu toll ni Sénégal, càmm mu toll ni Sénégal, état bi, gouvernement bi amuñu ñoom kattan ak xel ak xarala gu leen di mën a may askan wi mën a jot ci dund googu noonu.
Te dañuy jëm ci nawet sax, ñu ngi jëm ci nawet.
Te ñu dugg ci nawet.
Day gën a metti.
Xam nga fan lay mujjee? Ñi jot a tuuxu, maanaam ñi jot a mos.
Fa la
motul ca la ñuy yem.
Di kàddu yi Daouda Gueye mi nga xamante ni rek, dégg nga maam, moom mooy sunu gan ci #news. FRAPP France dégage moo fi teew. Daouda, France Frapp dégage, aar lu ñu bokk, Front multilutte moo taxawati, mais lan la yooyu yëpp dañoo bokk wala bokkuñu?
Xam nga yéen saabalkat yi, li ngeen di umpale te Saa su ne ñun ñu koy fàttali mooy FRAPP France Dégage ak kuréel la, mais lu demee ni que Aar Lu Nu Bokk ndayu kuréel la, maanaam dafa ëmb ay kuréel yu bari.
Ah, terme Waaw, mais yuy Waaw, xam nañ ko, mais est-ce que askan wi noonu lañ koy comprendre aussi?
Loolu xam ngeen ko. Loolu xam ngeen ko. Askan wi niñ ko war a nandee mooy lan? Mooy mbir mu nekk ak kuréel yi nga xamante ni ñoom la xeex ko soxal leen. Xam nga lu mel ni mbirum sunu ballu yu mbindaare yi, pétrole bee gaz bi, du kuréel yi nekk ci noo lànk yëpp la soxal. Am na kuréel yoo xam nekkuñu woon fële. Am kuréel yoo xamante ni nekk ñi ngi woon ci Aar Lu Nu Bokk, ñi ngi ci noo lànk, waaye ci biir noo lànk am ci kuréel yoo xamante ni ñoom mbirum pétrole bi ak gaz bi taxawuñ ci woon. Noonu la demee ci front multilutte bii ngay wax, ndaxte li ko indi moom mooy dafa bëri ñoo xamante ni lu mel ne waa PCCI.
Waaye
16 weer
joxuñu leen.
Joxuñu leen seen payoor. Ñu demee ne kii ñi doon liggéeyee Sotrac. Nga xamante ni bi kër googu daanoo ba léegi joxuñu leen seen àq ak seen ay yelleef, ak mbirum suuf si.
Suuf si dinañ ci ñëw.
Boo demee Rendo Boseya, boo demee Guéréo, boo demee Ngéeñeen, boo demee Kiñaabuur, littoral bi ñu ngi koy wax. Boo demee Pikine fa la ñuy wax Technopole te muy ñaayu Pikine bi, nga dem Mbaaw, forêt classée de Mbaaw bi. Ah, fu nekk di métti, réew mi comme taab féppay métti. Léegi bu fekkee nga ne nag réew mi dem na ba mel ne comme taab fépp di metti, ah, day laaj nag ñëpp ñëw ànd, ndaxte ñi nga xamante ni seen suuf lañ bëgg a wommi, spolier, ñiy xeex ñooñu amaana mbirum courant bi nekkuñu ci woon. Looloo waral kuréel yu bari yooyu noonu, ndaxte kuréel gu nekk dafa am li nga xamante ni moom ngay xeex.
Aywa, kon nag di Daouda Gueye bu FRAPP France Dégage moom la fi toogal, waaye nag kuréel yooyu yëpp moom daanaka takk na ci rip. Mu di seen émission #News. Babacar, ñu dem pub wala ñu dem pause ñëwaat ah.
Hashtag News sur Vibe Radio.
The best radio station on Vibe Radio.
Hashtag News sur Vibe Radio.
The best radio station on Vibe Radio.
Vibe Radio 102.3. Ngeen jégal ñu, waxtaan wi moo xaw a neex, moo tax ma fàtte Babacar bi mu naan man dañu war a dem ci pub di ci daw rek. Daouda Gueye bu FRAPP France Dégage. Kon nag li lëmbee coow li dëgg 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 Sénégal temps yi mooy ni nga ko waxee sànq, littoral bi. Daouda, mel na ni yenn ci askan wi nee nañ ñi ngi caxat caxate, du littoral bi rek de, ñi ngi caxat caxate suufu Sénégal.
Xam nga bu ñuy mandargaal ci lii di xam suuf, maanaam géographie, bu ñuy mandargaal Sénégal, dañ naan Sénégal réew la moo xam dafa am ak ab bunt ci géej gi. Maanaam dafa am ouverture sur la mer. Lu ko wutaleeg réew yi nekk ci biir jéeri ji, mel ni Burkina Faso, mel ni Mali ak ñoom seen. Waaye tey dem nañ ba nga xamante ni bunt boobu noonu fatt nañ ko. Xam nga ñen ñoo ko fatt? Ay ñoo xamante ni, ma delluwaat di ko wax, mat nañu sax asakay réew mi. Te niñ ko fattee, li leen may ñu tabax foofu ba fatt ko, du seen xam-xam, du seen mën-mën, du juddu, du lenn lu dul bokkoon ci politique. Yàlla may leen ñi am ci benn taxawaay jege fa ñuy séddalee, ñu jël seen loxo teg ko ci loolu nga xamante ni askan wi yëpp ñoom ñoo ko moom, ñu tuddee ko domaine public maritime. Ndaxte yaakaar naa ne ñi nga xamante ni ay waxambaane lañu woon Dakar ci atum 1980 wala 1990, ñooñu noonu ñoo mën a natt li nga xamante ni moom lañ xañ suñu doom yi ak suñu sët yi di ñëw. Te li ñuy wax naan littoral bi yamul rek fii ci Ndakaaru de. Amaana Ndakaaru xam nga rek. Moom moo tax nañuy bàyyi ñi xel ñi nekk ci biir réew mi. Xam nga fii boo xool caabal yëpp, maanaam média yëpp dañoo nekk fii ci Ndakaaru, wala boog fii lañ gën a ba nga xam ne lu ne tël Ndakaaru rek day mel ne mbirum réew mi yëpp la. Waaye mbirum suuf, mbirum littoral bii nii boo koy natt diggante Ziguinchor ak Dakar, daanaka toll na ci 600 ñay, maanaam kilomètre ak 50.
J'espère que du lépp la ñu caxat caxatee.
Ah kay.
Déet waay.
Somone naka noonu. Boo demee ba fële Niafrang mi ngi nekk wetu Kafountine, da ngay ñëw ba bañ kat yi dugg ci àll bi. Niafrang Abéné. Niafrang dem naa fa atum 2017, ndaxte waa dëkk ba dañoo amoon am ndajem waxtaan ngir bañ li nga xamante ni mooy zircon bi nga xamante ni nguurug Sénégal atum 2004 dañoo jaayoon ak lijjanti, maanaam entreprise bu nekk Australie bu tudd Astron, ñu jaay ko lii di ab mbax, maanaam permis Ngir mu mën a ñëw xool ba xam zircon am na fa. Ñu ngi ko jaay woon 1 million de dollars, 1 million de dollars. Te gis nga boo demee Niafrang, benn école bi fa nekk, ay saa Hollande, maanaam ay Hollandais yu fay ñëw di noppalu, ñoom ñoo leen tabaxal l'école boobu noonu. Église boobu nga xamante ni fa la abbé Diamacoune doon defee ay waaraateem. Église ba daanaka mi ngi daanu, te ñoom ñoo ko tabaxaloon seen bopp. Ñun fañ doon amee ndajalem waxtaan wi, ay ndawi Niafrang ñoom ñoo jël ay crentin ak ay yooyu noonu, fexe ba taxawal ko. Pour wax la ne nguur gi defu fa dërëm dara. Ba pare nag gis nga mbirum zircon boobu noonu. Dema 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 dem ba Macky Sall bi nga xam moo nekkoon njiitu jëwriñ ni bi ko Ablaye Wade di jaay waa Aston, ñëw nekk léegi njiitum réew. Léegi nag waa Aston diggante mi ñu gis zircon bi. Zircon bi mi ngi nekk 6 ñay, maanaam 6 mètre ci suuf, ci ab dune bo moom lañ tuddee la dune de Niafrang. Moom moo dox, xam nga Casamance dañ ko dafa sampe ci ñetti tànk. Benn bi moom mooy géej gi, benn bi moom mooy bolong yi, yaa ngi dégg, benn bi moom mooy rizières yi, mooy fi ñu bayee ceeb yi. Bu ko defee li nga xamante moom moo dox diggante géej gi ak lii di kii bi nu mu tuddati waaye ak fi ñu bayee ceeb yi, dune boobu la. Dune boobu nag, ndaxte kii zircon suuf la, yaa ngi dégg, suuf la. Bu ñu ko jëlee, dune bi dafay wàcc. Bu wàccee, ndox mi dafay song dëkk bi. Niafrang dootul amati. Abéné dootul amati, ak yeneen dëkk yi nga xamante ni. Te gis nañ jeexital yu bon yi nga xamante ni moom la exploitation lii di zircon bi def fële ci Gambie ak fii nii rek ci Mboro. Pour wax le na la bu ñu yemale mbir mi rek Dakar, bu ñu ko yemale, bu ñu wax littoral rek, bu leen dégg ne littoral moom mooy li am fii nii. Li am fii nag moom lenn la rek, moom mooy ne kat ay ñoo xamante ni dañ daan politique wala ñu nekk di am lu ñu sëkk ak way politique yi, ñoom ñoo jël teg seen loxo. Amul benn kër. Keroog ñun ñoo woo Barthélémy Dias, ñun waa FRAPP, ne ko dañ la bëgg a dajeeg yow ngir nga wax ñu mbir mi nu mu demee. Déglu nañ ko, déglu nañ ñeneen, dem nañ tamit dem xool mbir yi nu mu tëddee. Waaye wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo jël li nga xamante askan wi yëpp ko moom, am ak ay sañ-sañ ñëw ci géej gi di fa sangu wala di fa féexlu, ñoom ñu ñëw tabax fa ay kër yu bakkane. Loolu nag du yoon, te loolu moom moo am fële ca ñaayu Pikine, ndaxte ñaayu Pikine.
Waaw, foofu moom dégg naa fa coow la.
Atum 1952.
Dégg naa fa coow li moom.
Atum 1952 bi nga xamante ni boobu nootaakoon yi, maanaam colon yi, ñoom ñoo fi nekkoon, ñuy tuxal yenn fere yi, maanaam yenn population yi, di leen yóbbu, jëlee leen fii ci Ndakaaru di leen yóbbu Pikine, ndaxte boobu Ndakaaru dafa tàmbali woon na bëri nit. Ñenn ñi jëlee leen Kipp Koko. Man sama maam Kipp Koko la jóge 1952 boobu, ma Kipp Koko, Almenko, champ de course ak yooyu ak yooyu. Jamono jooju sax ñu naan oto bu yanum nekk Pikine la jëm ca golo ya, ndaxte Pikine booba ay kii ñoom ñoo fa nekkoon, ay seyaan, ay déeg ak ay rabi àll ak ay jën rek a fa nekkoon. Am na sax mag ñi ñu naan Pikine baat bi foofu la jógee, ndaxte tubaab yi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee woon Ndakaaru, ñoom ñoo daan def njeextalu ay bés bi, muy weekend bi, ñuy dem foofu noonu di fa def pique-nique. Léegi nag seen booy yi ak seen bindaan yi nga xamante ni ñoom ay saa Sénégal lañ tey dégguñu français, buñ leen laajee naa leen ana Moussa, ñu naan Moussa dafa dem pique-nique. Yaa ngi dégg, pour wax ne na bérébu ndox la woon. Moo tax boo demee Pikine, turu quartier yooyu dafa bëri ay wàqi naan ak yu demee noonu.
Effectivement, ay xuru naar.
Léegi waaw, mi ngoog. Léegi gouvernement colonial bi def benn atte, maanaam benn loi 1952, ne foofu ñu tuddee Niayes de Pikine, foofu noonu kat zone non aedificandi la, maanaam foo fal barab la boo xam kenn waru faa tabax, nit ñi nañ dem dëkk ne, mais bu ko kenn laal. Bi ñu jotee suñu jonn, maanaam suñu indépendance, président Senghor def benn décret, décret 76 65, ñëw gën a saxal loolu, gën a dëggal loolu. Jamono di dox ba 1982, Abdou Diouf wuutu Senghor, ñëw def moom itam benn décret, décret 82 397, dindi dogal yi ko jiitu, jël nag ay ñoo xamante ni dañuy jënd ko jaay suuf, jox leen ci ay lef. Looloo indi.
Maanaam lef, maanaam?
Maanaam ay parti. Ñu jël lii di, ñu jël sëq boobu tabax cité impôt au domaine, ñëw sëqaat Defal cité El Amal, ñëw sëqaat defal cité Suprême, ñëw sëqaat defar fa lii di technopole bi, ñëw sëkkaat defar fa lee di comment ça s'appelle encore, kii bi nekk Cambérène. Te boo ñëwee Cambérène li lay xeeñ.
Captage.
Non, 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 kii la.
Non, non, non.
Kii la, kii bee ma tur bee ma réer, xam naa dina ñëwaat. Ngir wax la ne foofu ñu wax technopole tuddul technopole. Technopole ab tabax la rek bu ñu fa tabax. Foofu mi ngi tudd Ñaay de Pikine.
Pikine.
Nga ñaay boobu noonu, da ngay xool bu ñuy wax Dakar, presqu'île du Cap-Vert, Cap-Vert, vert vert. Wirgo na tax boobu noonu, maanaam couleur vert boobu noonu. Xam nga lan moom moo tax? Mooy ne Dakar dafa taxaw ci ñetti tànk. Benn bi moom mooy parc Hann, beneen bi moom mooy ñaayu Pikine, beneen bi mooy forêt classée bu Mbaaw. Ñoom ñooy noyyikaayu Dakar.
Ndakaaru.
Noyyikaay yooyu nag ñi ngi koy fatt ak béton ak ciment. Da ngay jël parc Hann bii rek, li nga xamante ni moom moo nekkoon yaatuwaayam wàññeeku na bu baax. Xam nga bu ñu nee ministre bi yore kéew mi, maanaam environnement, dem na tabax ci parc Hann ay bâtiment am, te moom moo war a sàmm loolu noonu bañ ko fa tabax. Xam nga réew mi ci boppam. Man réew mi dama yaakaar ñun dañoo dëgg liggéeyu jàmbur. Beneen bi nga xool kii nu mu tuddati waay, lii di forêt classée de Mbao, mi ngi tolloon ci 800 hectares. Topp nañ ko di ko ŋeeñ, di ko ŋeeñ ba léegi li ci des matu 600 hectares. Léegi nag moo tax ñi ngi xeex, waa Mbaaw yaa ngi xeex, ndaxte kat dañ na kat kii di njiitu réew mi ngi bëgg a jël dogal boo xamante ni kii di Abdoulaye Timbo ak Abdou Karim Sall ñoom ñoo ko sàkku ci moom ngir mu jox leen fa 10 hectares ñu def fa ay sëkk, ay tappale la. Xam nga lu tax? Armeelu Pikine yi ñuy wax dafa fees. Ci ginnaaw armeelu Pikine yi des na fa barab boo xamante ni mën nañ faa yokk armeel yi. Te ki nekkoon maire balaa Timbo di fa nekk, kooku noonu ci boppam defoon nañ ay étude technique ba ne kat li nga xamante moom la laaj ci ay koppar mooy 400 millions. Moom lay laaj ngir ñu yokk ko, ndaxte ci ginnaaw la fa nekk mooy lan? Ndox moo fa nekk ak barax. Li muy laaj moom mooy sëq ko. Li ñu def, pexe yi ñu def ba sëkk fa barax ba ak ndox mi nekkoon ba tabax fa arène nationale bi, bu ñu defee yittee joo xamante ne matul sax loolu ci coono, dinañ mën a sëq foofu noonu yokk armée yi. Mais xam nga la mooy seen pexe? Xam nga dañuy wax blanchiment d'argent, mais dafa am blanchiment du foncier tamit. Ay tappalekat lañ. Xam nga nu ñuy def? Bu ñu bëggee saax-saaxee suuf, day ñëw fekk barab ba ñu ne ko barab bi kat dañuy aay ku fi tabax, ñëw ne da barab bi dañ fiy tabax jàkka wala juma wala dañ fiy tabax ay armeel. Bu ko defee xam nga nit ñi dañ na armeel de lu baax la, waaye bu ñu nee 10 hectares, booy xool armeel yi da dul mat sax 2 wala 3 hectares. Li ci des ñoom ñu pàcc pàcc ko def ko ay terrain, séddoo ko, def ko seen ay poste.
Kon daal am pexe mu ñu nas la.
Wala ñu jël kilifa gu nekk ci réew muy kilifa diina wala leen daggal ko fa ba pare siiwoo ko ne kilifa fi daggal, kilifa gi daggal nañ ko, xam nga kenn du wax.
Politique.
Bu ko defee nag li ci des ñoom ñu séddoo ko. Moo tax xam nañ seen ay pexe. Moo tax askan wi ñoo war a am seen fulla. Waa Mbaaw nañu lànk, waa Mbaaw nañu lànk, ndaxte waa Mbaaw ci boppam waruñoo nangu lool di forêt Mbaaw bi kenn di ci laalaat dara, kenn di ci laalaat dara, ndaxte buñ ci laalee tey dinañ ci laal suba, ba nga xamante ni fii ak 10 at seen ay doom, seen ay sët dañuy dégg rek ñuy wax forêt classée de Mbaaw Ci ay télé lañ koy gis wala ci ay peeñ, ay image, waaye forêt bi dootul amati.
te duñ ci xam dara.
Naka noonu lii di ñaayu Pikine bii nga xamante ni 2018 bii rek ñiy bay foofu mbayum dër, maanaam maraîchers yi, xëy nañ ay caterpillar ñëw ak ay sëfaan, ay camion, préfet bi ñëw taxaw ak ay alkaati, ñu jëlee leen fa. Ñu ne lu tax? Ñu ne kat dañoo jël kii di sëriñ boobu mu CCBM jox ko fa 8 hectares. Mais du yoon.
Waaw.
Du yoon.
Daouda Gueye.
Gis nga bu ñu deful ndànk, mbirum suuf mi mooy taal réew mi nag.
Ah déet waay, déet,
Président Macky Sall ci boppam moo ko waxal boppam. Nee na boo jëlee li nga xam moom lay jot ci ay juré, maanaam ay plainte, boo jëlee 500 bu nekk 90 yëpp ci mbirum suuf la.
Waaw, kon comme que jot na loolu te xam na loolu, def naa dina ci indi saafara.
Moo tax Defu ci ban saafara?
Balaa li ngay wax di am, bon. Non, dina ko def, dina def.
Ban saafara? Tey la ñuy gën a konne di saax saaxee suuf si.
Waaw, xëy na aussi toogalu ma ko fi, mais xëy na mi ngi na si pexe. Xëy na mi ngi na si pexe ngir indi ci saafara.
Xëy na bàyyi nga. Dégg nga, boobu ba léegi 2018 la ko waxoon. Boobu est-ce que dégg nga coowul littoral beeg coowul yi, coow yi ma lay wax nii, boo Rendo Bosea wala fii ci Tivaouane Tobène, ah, wala Ngéeñeen gi wala Kiñaabuur ak yooyu noonu, ndax déggoon nga loolu noonu? Nee naa leen bu ñu deful ndànk, parce que suuf dafa nekk loo xamante ni dafa sax si xol. Suuf dafa nekk loo xamante ni dafa laxasoo ak mboor, maanaam lii di culture. Suuf dafa laxasoo ak histoire, mboor histoire. Wala mu laxasoo tam suñu mbatit, ndaxte loo xam dañ koy doon suñu ay maam la. Tey itam nag dafa neexul ay doxandéem ñëw, wax dëgg yàlla, ñenn ñi jóge bitim réew, ñenn ñi nekk fii nii, ndaxte bukki àll ak bukki kër yëpp a yem.
Bu dee jur gi moom moo ñu ñor, bëgg a ñëw nag naan dañuy lekk li nga xamante ni jur gi moom moo ko moom.
Te du ngeen ko nangu.
Dana taal réew mi.
Déet, ñaanuñu Yàlla réew mi tàkk. Daouda Gueye bu France Frappe Dégage, Frappe France Dégage, moom la ñuy dalal fii ci #news Vibe Radio 102.3. Seen xel Modou Fall dem ko tegtal feggoog Babacar ci xarala gi. Kon nag ñu wéy rek, ah, li ñu dese ci waxtu defe naa dafa bariwul. Yéen, la mooy seen problème ak waa France?
Ñun amuñu problème ak waa France, amuñu problème ak
Waaw, je veux dire réew ma France, lan mooy seen problème ak France? Ba ngeen ñëw sax naan France frappe dégage ak frappe France dégage, lan mooy seen problème ak ñoom?
Xam nga ñun Xam nga xam nga boo nee France day mel ne France réew mi la, ndaxte ñun France am na fii Sénégal, am na ñoo xamante ni président Macky Sall moo ci jiitu. Bu ñuy wax France, moom mi ngi ci biir France.
Non, moom Sénégal la nekk waaye Sénégal la nekk.
Ndax yaa ngi de mi ngi ci biir France. Waaw, yow tootoo tàpp paate. Ñun bi Macron waxee ne dañuy ibbiwaat l'école yi, bàyyi ma rek ma wax li ma bi Macron ne dañuy ibbi kii Sénégalais yëpp.
Non, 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 Daaw du ma ko nangu. Non, Daaw dafa daaw du ma ko nangu. Non, du ma nangu ci sama émission nga ci jaar di tooñ.
Askan wi yëpp. Askan wi yëpp, dama ne la Macky Sall tootoo tàpp paate la.
Déedéet, non, non, non,
Yaa ngi dégg, bii nga xamante ni moom lañu Macron ne kat dañuy ibbiwaat l'école yi le 22, ñun ñëpp xamoon nañ ne dañuy ibbi école yi, ñëpp ko xamoon.
Kon daal ci ni ma la déggee
Moom moo ko wax ci njëlbeen gën a kat. Waaw, déggante naa téléphone ak président Macron. Man ak moom waxtaan nañ, nee nañ daal dañuy àndale bokk ni ñuy xeexee mbas mi. Ñun nan lañ mën a bokkee France ni ñuy xeexee mbas mi? Bokkul nam fa demee ak fii.
Ay doom bàjjen lañ rek, ay doom bàjjen lañ.
Ay ban gis nga, xam nga ñan lañu waroon bokkal xeex bi? Gambie, Mali, maanaam CEDEAO wala boog Afrique yëpp bu mënta nekk muy CEDEAO, ndax CEDEAO gii nii dafa nekk na fi ñetti yoon meenum réew: empire du Songhai, empire du Ghana ak empire du Mali.
Sunu dend daal, waaw.
Li ñu boole dafa bari, yaa ngi dégg. Waaye waruñoo jéggi géeju Méditerranée naan dañuy dem di ànd ak France ci ay kii ni. Moom moo tax démb Marius mi ngi koy wax, muy def nit ñi ay ree. Bu Macron ne weex rek, Macky Sall ne tàll. Ah, bu ne weex mu ne xaat. Ah, bu ne ñor mu ne xomm.
Waaw, d'accord.
Loolu la fi nekkee. Moom moo tax nag ñun li ñuy wax bi ñu naan France dégage, ñun FRAPP lañ tudd, Front pour une révolution anti-impérialiste, populaire et panafricain.
Kon léegi doguma la war.
France dégage benn campagne la rek quoi, te li ko taxoon jóg moom mooy kopparu CFA bii nii.
Falaa jëm, falaa jëm, falaa jëm.
Waaw, moom moo taxoon a jóg lii di France dégage.
Kon léegi war ngeen a tas ndax nee nañ éco bi day ñëw.
Hee, déedéet. Déedéet.
Ah, det boo xeexee, maanaam yow bëgg nga benn île la nisër dem nga ba jot ko kay, alhamdulilah.
Tey lañ Déggoo li ma wax, ñun tey lañ gën a takku, ndaxte dañ ñoo yàgga.
Ah, déet waay, jot ngeen seen île la.
Waaw, yow joxuñu la fi sa indépendance. Ah, dëggal taxawul fii nii ci place bii nii nekk suñu wet nii. Ah, na jël leen seen indépendance.
Ni jël leen ko. Mais bokkul, xam nga jamono boobu ak jamono bi nag, ah, wuute am na de, wuute am na.
Ah, waaye yow wee bis bu nekk nag ñoom xam nga lan la, ñoom dañoo kii kàkkatar, dañuy soppeeku jamono ju nekk, ñu xam naka la ñuy.
Ah. Mais quand même rafetlu ngeen éco bi nga xamante ni war na ñëw quand même, rafetlu ngeen ko nag quoi qu'on dise.
Naka la dama ne la amuñu luñ ciy rafetlu. Xam nga lu tax rafetlu ko mooy mel ne lu ñu may la.
Ah waaw, mais non, non, Daouda, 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 maintenant non, Daouda, Daouda, yéen Daouda dafa ndànk.
Kenn mayuñu ko, gis nga. Ñun ñii ñuy ŋaañi muy ñuy tuddee bañkat yi, activistes yi, bu fekkuloon xeex bi ñuy xeex ak ñu mel ne waa UP, ñoom Kémi Séba, affaire yoonu mbir yi du mës a yëngatu.
Daouda, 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 mais yéen kon waaw, Mais Daouda, xanaa nag bokk
Macky Sall ak Ouattara dañ ne woon CFA xaalis bu baax la, yàggul dara.
waaw.
Donc ñoom àndoon nañ ci. Donc tey bu ñu taxaw fii di yëkkati dënn mel na ñoom ndam li seen ndam la, defuñu ci tus.
Non, hormis affaire ndam, mais quand même nag yéen defe naa nag war ngeen wax tuuti sax ni c'est bon, am na benn poñ, benn teg nañ benn tànk ci seen xeex.
Yaa ngi dégg. Waaw, loolu kay wax nañ ko.
Waaw, loolu laa bëgg nag nga firndeel ko.
Ñun bu ñu doon xeex te du am ay jéego yoo xam ne, mais damay bañ.
Waaw.
Ñoom ñu ñëw sàcc, ñu ñëw sàcc ndamul askan wi.
Yow daal menaces yi nga ragal quoi. Éco
Lii askan wi ñoom ñoo ko xeex.
ñoo ko xeex ba am ko.
Bu fekkonte ne xuusmaa ñàpp yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite ñoom rek la, kon franc CFA bi dañ koy gën a dëgëral. Ndaxte 1945 la fi nekk ba léegi, ñaata xuusmaa ñàpp ñoom ñoo fi nekk jiite suñu réew yi, topp ci ginnaaw France, ay xuusmaa ñàpp lañ nga naan ay président wu kan nañ?
Non, ay président ñoo jiite réew yi, ay président ñoo jiite réew yi. Non, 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 ay président, non, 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 Daouda, déedéet, sa président la bu dee Sénégal, Macky Sall c'est ton président.
Non, président wu kan?
Daouda, Daouda, c'est ton président, c'est mon président, c'est le président de tous les Sénégalais.
Mais bu ñu taxawee mais bu ñu mais bu ñu taxawee bu ñu taxawee taxawaay xuus bu ñu taxawee taxawaay xuusmaa ñàpp, yow xoolal, xam nga noo def, yow jéem a la jëfandikoo baataan, maanaam vocabulaire bi la neex, bàyyi moom mu jëfandikoo baataan bi ma neex.
Encore une fois défendre ma ko.
Ñii ay xuusmaa ñàpp lañ. Te li may wax yaa ma ko gën a xam, amaana fi nga toog ak faaw nga jéem a rafetal loolu.
Aywa, waaw, ba léegi ñu wéy, ah, ñu wéy ci waxtaan ndaxte temps bi Babacar sànq ba léegi mu may def grand gaawal gaawal gaawal.
Waaw.
Karim, gëj nga am ay nouvelle am?
Karim ñu ngi am ay nouvelle am. Muy dund li nga xam ne dañ ko ko teg.
Moo ko teg boppam wala dañ ko ko teg?
Dañ ko ko dañ ko ko teg.
Waaw, mais loolu mu waxoon it xawoon ah ci vidéo bi ñëpp dégg nañ la mu wax de wala ci bu mujj bi laa wax daal.
Xam nga xam nga Mandela danaan wax ne Mandela danaan wax ne nootaakoon bi moom mooy ga, maanaam imposé ki ñu noot nan lay xeexee. Maanaam du kii ñu noot moom mooy taamu ni muy xeexee, nootaakoon bi moom moo koy ga, Ni muy xeexee moo ko imposé. Jamono jooju yaakaar naa ne comme ni mu wax, sénégalais yi ñëpp xajoon nañ. Nga Karim loolu mu wax noonu, ñu bëri ñi ngi ko doon wax ci seen di kër, seen di oto, ci anam yu gën a ñagas sax, ci kanam anam yu gën a ñagas.
Ci suuf mu wax ko ci kaw. Waaw, mais kenn déggu leen, moom lañ dégg. Non, dégg naa bu baax fi ngay waxee, comprendre naa.
Waa léegi li ñu def di wax ci kaw loo xamante ni doo ko wax ci suuf. Karim li ko metti woon mooy Sénégal ba muy Sénégal ba léegi mosuñoo gis ab xalif général ñu yóbbu ko police. Loolu daf ñuy indiwaat ci jamono ba gouverneur ba nekk ca Ndar daan jël suñu mag ñi di leen doyadal, di leen yóbbu ci kanamam, di leen manqué loo. Loolu moom moo metti Karim, moom moo tax xalifa Léona bi nga xamante ni ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak xalif généraux yi ci réew mi yëpp.
Amiin.
Loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw. Te itam li tax ma ne la dafa ñaaw mooy amaana bu fekkonte ne sax dañ ca jóge ibbuwuñ jàkka yi, waaye ci la ñu ibbi jàkka yi. Kon nag waroon nañ xam ne Karim ak ñeneen ñi foofu lañ tolloon bi ñuy wax.
Ok, léegi wér-gu-yaramam.
Yaa ngi dégg wér-gi yaramam.
Parce que gars yi ñu ci waxtaan yi de ba rakam wax ci xaw ma magam.
Xam nga ñun li ñuy wax moom mooy gis nañ fi Omar Blondin Diop, fii la ko Senghor ak Jean Collin rey fii ci
Yéen nag c'est que ñeme ngeen histoire de. Taarix ñeme ngeen ko de.
Gorée bu baax, ndaxte démb moom moo ñuy jàngal tey, ndaxte ñun xeex bi dañ koo donn ci démb.
Ñeme ngeen taarix trop. Dëgg la, dëgg la.
Donc faaw ñu xool waa démb nuñ taxawee woon.
Fii la quoi, ah fii la.
Waaw, mi ngoog, yaa ngi dégg. Loolu nag xaw nañoo dal ci Guy Marius Sagna ñi xeex ba mu génn, te noonu lañuy taxawee ci Karim di xeex.
Incha allah.
Bu fekkente ni Karim dal na dara, dal na ko ci biir foofu noonu ci kaso boobu ñu koy téye, kenn rek moom moo ko waral, mooy Macky Sall. Ndaxte mbir mi nii la demee: Macky Sall, Malick Sall ak waa ji Sall, doyen des juges bi Malick Sall. Waaw, ñoom ñett ñooñu la.
Aywa, ñu wéy ba léegi mu di seen émission. Nga baal ma nag, waxtu wi moo xaw a daanaka li ñu desee bariwul. Foofu ñu duggoon am na solo trop. Bu jógee ci Karim, Cheikh Yérim, bërki Dembo Ndiaye am na lu mu fi wax, ñu déglu ko. Fi mu ne nii mi ngi nekk ci contrôle judiciaire waaye.
Xam nga mooy li ma la wax, Sénégal li ñu fi xañee nit perte moo yomb trop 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 trop. Mbilim mbàcc rek mandat de dépôt. Te yow ki nga xamante ni da nga koy jël dugal ko kaso, du Cheikh Yérim mi ngi fii ñu génne, est-ce que day daw? Est-ce que day génn réew mi? Fii la dëkk. Noonu ci Karim, noonu ci Guy Marius, noonu ci keneen ak keneen ak keneen ñi nga xam ne dañ fi teg loxo.
Keneen ak keneen ak keneen.
Teg loxo yóbbu kaso, loolu moo waroon a mujjee. Waaye fii Sénégal buñ ne dig jël si na ko rek, ñëpp jàpp nañ ne day dem kaso, ndaxte loolu la ñu tàmm. Loolu du yoon.
Ok.
Loolu du yoon. Li ñu jox ci pouvoir ci muy procureur bi, procureur Macky Sall bii nii, li ñu ko jox ci pouvoir dafa bëri.
Temps it moo bari.
Te loolu yaakaar na ne war nañ ci taxaw seetlu, jéem a xool naka lañ ci indee jàllal, maanaam ay réforme, ay coppite ba nga xamante ni wax dëgg Yàlla dinañ sàmm lii di perte, maanaam liberté doomu aadama yi.
Temps yi ñu seetlu ci àddina wërngal képp, wàllu der bu ñuul, ay manifester ak it yu ni mel daf fi bari, te la ko sooke moo di faatuk George Floyd ca Amérique. Naka nga mën a jàngate loolu? Ndax temps yi nag mi ngi tàmbale bari du ci àddina bi.
Waaw, mais ñun nit ñi ñuul naka lañ ñuy wegee, naka lañ ñuy ëree, maanaam respecté, bu fekkente ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy jiite suñu réew yi ci boppam, li ma la wax, ay xuusma ñàpp lañ. Askan yi ñi ngi xeex de, askan yi ñi ngi bañ, askan yi ñi ngi xeex, askan yi ñi ngi bañ. Ni démb ñoom maam amee ci ñu doon bañ, waaye amoon ci ñoo tamit dañ doon wor. Bu doon démb tey Macky Sall ci ñooñu lay bokk. Yaa ngi dégg?
Waaye Macky Sall yow.
Non, mais mooy suñu njiitum réew. Faaw ñu wax ci moom.
Ah, nangu nga ko, c'est bien, ok, baax na.
Mooy suñu njiitum réew. Ah, moom mooy suñu njiitum réew.
Non, baax na kon, baax na. Non, baax na, non, c'est bon, c'est bon, ok.
Waaw, loolu lañu Yàlla nattoo. Kon moom laa lay wax ne loolu moom moo tax ngir ñu jox ñu gëdd dafay jafe loolu dafay jafe. Loolu moom moo tax lii xew Amérique dañ koy wax, waaye ni ñëw fii Sénégal sunu police bi nga xamante ni dañuy doxal doxalin boo xamante ni comme nootaakoon yi biñ fi nekkee woon di xupp nit ñi, jàpp ne sax ñoom daal bu ñuy dox ci mbedd yi daje xanaa ko xamante ni sax du alkaati, ay bëtam la ñu xool, li ñuy xaar mooy mu ragal leen. Bu leen ragalul rek pour moom da leen a yeb. Ñun sekk ñoo police lu ñuy ragalee, luñ koy ragalee. Police bu demee ba askan wi di ko ragal, loolu ak la jam la, dañ ko waroon a gis suñu xel dal. Te noonu la demee fële ca Amérique, noonu la demee bitim réew ak feneen ak feneen ak feneen.
Amérique, feneen ak feneen new.
Dama ne la ñun benn pexe moom moo fi am, Cheikh Anta Diop doon na ko wax, moo ñu booloo Afrique. Nga suñu réew yi nga xamante ni ñun sax sàqaluñ ko suñu bopp. Berlin la ñu toog 1885, 1886 jël seen kii, lii mooy Afrique, lii mooy Sénégal, lii mooy Gambie, lii mooy kii.
Waaw,
Waaye li am moom mooy Afrique. Bu ñu mënta booloo Afrique yi yëpp, nañu commencé fii ci Afrique soowu jant. CEDEAO ni ma la ko waxee nekkoon na meenum réew, Soundiata Keita jiite ko, Soni Ali jiite ko, ah, ak ñu boole ko mu doon bennum réew. Bu boobaa dinañ am kàttan. Xam nga lan moom mu ñu may kàttan? Danañ am lii di mbeeraay, maanaam territoire bu yaatu nga xamante ni dinañ am géej. Réew yi nga xamante ni ñu ngi CEDEAO amuñu géej, dinañ mën a Am droit ci géej gi ndaxte booloo nañu. Ñi nga xamante ni ñun ñoo nekk ci côté géej gi dinañ mën a am ay suuf yi ñuy bay biir Mali ak feneen ak feneen. Te itam li nga xam moom la mooy ay ballu yu mindaare, maanaam ay ressources naturelles yoo xam Yàlla daf ñu ko dëxëñal suñu suuf si. Bu ko defee ñun ñëpp dañ koy bokk. Boo jëlee réew mi Tchad par exemple, Tchad amul géej, Tchad désert, waaye am na uranium. Loo tax France nekk ñetteelu réew ci àdduna bi gën a am uranium, te France suufam amul benn uranium. Uranium Tchad beeg Niger bi lay jël. Bu ñu defoon loolu, danañ mën a am tamit côte lii ñuy wax littoral bii nii dana gën a yaat, parce que day jógee léegi fii ci Dakar dem ba fële di, parce que Mauritanie fële la bokk ci réewu arabe yi, ñëw ba Nigéria, ñëw ba Nigéria. Yaa ngi dégg? Bu ko boo defee, ñu bokk am benn koppar boo xam ne suñu xaalis la, boo xamante ni suñu réserve de change ñu ñoo koy garder suñu bopp, ñun ñooy contrôler suñu bopp, suñu monnaie. Bu ko defee tam dinañ am marché boo xamante ni suñu lijjanti yi ak suñu ndefar yi, maanaam entreprise ak usines yi, li ñuy defar ñun bu ñu amul fu ñu koy jaay, dinañ ko jaay fii. Te boobaa ku bëgg a jaay si fii di nga ñu respecté. Boobaa dinañu respecté Chine, dinañu respecté France, dinañu respecté Amérique, dinañu respecté faneen, duñu respecté. Mais tant que ñu ngi taxaw fii nii, Sëñ Touba ak mag ñi dañ ko daan def, dajale seen njaboot, jël sayu bant bale ne leen damm leen. Buñ kii ba damm ba sonn dammul, ñu tas ko, ku nekk ñu jox la benn bant, buñ la joxee mu damm, mu ne leen gis ngeen, boo leen nekkee benn benn, nii leen Chine di dammee, nii leen France di dammee, nii leen Amérique di dammee, waaye boo leen booloo kenn du mën ci yéen dara.
Kàddu yi rafet na. Defe naa sunu auditeurs yi tey moom, li mu wax ci njëlbeen, wax ni prof philo la, effectivement feeñ na ci émission bi bu baax a baax, parce que xam nga nit ñi dañu bari ay casquette, dañ koy gis muy kii def ni fekk ab maanaam kàngam la boo xamante ni dafay maanaam day jël kàngame googu, da koy jël teg ko ne nekk sénégalais. Dooruma la xeer nag, sànniwuma la ay dooruma quoi. Jël tolloog sénégalais yi nga xamante ni sénégalais bi nga xamante ni daanaka Yàlla dafa def dara nekkul ci bopp bi pour mën a évoluer. Effectivement loolu lu ñuy rafetlu lay doon. Ñaari question moo ñu dese. Bu njëkk bi moo di lu ñuy xaar ci FRAPP France Dégage ci bés yi ni ñëw, maanaam seeni projet, c'est quoi?
Waaw, tey si suba janoon nañ ak saabalkat yi, maanaam journalistes yi, def ab yëgle jëm ci li nga xamante ni mooy kuréel gi ñu teg mu tudd Front Multilutte. Te ñi nga xamante ni mi ngi tudd doy na, dafa doy nit ñi di liggéey te duñ leen fay seen payoor. Dafa doy lu mel ne PCC yi, wax naa la ko. Wax naa la ñi doon liggéey fële ci Sotrac ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Dafa doy tamit suuf si nga xam ne suñu maam moom moo ñu fi bàyyi, ñi koy jël di ko jox ay doxandéem, ndaxte bu continuer danañ dem ba nga xamante ni jur gi dootuñu am fu ñu wëttee ji, te itam dootuñu am fu ñu bayee. Te itam dafa neexul si xol nga juddoo ci gox, ci tund, suuf si fu la neex bay, nga jekki-jekki ñu jël ay doxandéem di leen daggal ay hectares yu baree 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 bare. Dafa doy. Lii xew ci littoral bi également dafa doy, ndaxte faluñu leen ngir ñoom ñu aakimoo li nga xam mooy moomeelu askan wi yëpp. Bu ko defee askan wi ñoom tàbbi ci ndóol ba weesu ndóol, tàbbi ci wañse, ñu wàññeeku ñoom loolu nga xam dañ koo sàcc di ko jëndeewaat askan wi ngir mën a faluwaat. Loolu du yoon.
Aywa, sama laaj bu mujj, Babacar, ku fi ñëw dinaa la ko wax. Bu Yàlla defoon yow Daouda Gueye nga nekk président de la République ci une semaine, lan ngay changer?
Une semaine moom lijjantiwul li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni mooy naal bi njëkk bi. Xam nga naal bi njëkk bi mooy lan? Fexe ba Afrique soowu jant doon mennum réew, mooy CEDEAO bi. Bu ñu mënul fexe ba Afrique doon kii, Afrique soowu jant, Afrique bëj saalum tamit nekk benn gamb, Afrique penku tamit nekk benn, Afrique digg bi tamit, centre bi nekk benn. Bu ko defee dina gën a yombal mbooloog Afrique, ndaxte boobaa du 50 réew ak juróom-ñeent ñoom ñooy booloo, waaye li booloo moom mooy ñeenti réew. Yaakaar naa ne ñi dem ci, ndaxte bu ñu deful loolu dañuy wéy di ñu waaye di loo, dañuy wéy di ñu ñàkkal fayda, ñu nekk fi di dox doy ay doxu ñaxtu naan ay Black Lives Matter. If really Black Lives Matter, li ñu war a def moom mooy fexe ba booloo.
Aywa, waxtu wi jeex na, ma bàyyi ko mu tàggatoo. Aywa Daouda.
Waaw, maa ngi tàggatoo di fësalaat sama mbégte ci dalal bi ngeen ma dalal fii tey. Ñaan Yàlla, wax dëgg Yàlla, waxtaan wi ñu fi am di waxtaan woo xamante ni amal na njëriñ askan wi, te di jégalu bu fekkente ne am na kàddu yoo xamante ni xaw na dëgër, waaye foofu la ñu toll. Ñun amuñu ak jafe-jafe ak kenn. Du nit ki Macky Sall wala nit ki Ali Diop wala keneen moom lañ amal lu ñuy xaar ma Yàlla, waaye li ñu soxal moom mooy réew mi. Te wax dëgg Yàlla, li ñuy soxal du lenn lu dul réew mi. Nit ñi xamee ko noonu. Tey ñaan Yàlla, comme ni ma ko waxee, li ñu fi waxtaanee, waaw, di muñ, di muñ loo ñi nga xamante ni ñi ngi ci ay jafe-jafe, rawatina ñi nga xamante ni ñi ngi seen kër yi, mbas mi dal seen kaw, ndaxte ñi yaakaar na ñoom ñooy ndóol, mbas mi dafa ñëw indiwaat yeneen ndóol, ñoo xamante ni seen liggéey daan nañ xar matt, mënatu ñoo xar matt. Ay ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu bëri dañoo yaakaar ci ñoom, waaye mbas mi ñëw dal seen kaw ba pare, ñi nga xam mbas mi dafa dal seen kaw ñëwaat dalaat seen kaw, waaye lépp di leen ko muñ loo. Tey ñaan Yàlla bés, wax dëgg Yàlla, suñu réew yi soppeeku, te soppi gi jaar ci booloo Afrique, booloo lii di Afrique De l'Ouest, CEDEAO d'abord, ngir ñu mën a wax dëgg Yàlla fexe ba suñu dundin askan wi ci wàllu pàcc, ci wàllu njàng, ci wàllu yi lépp daal gën a ñoŋ.
Jërëjëf, mu doon seen émission #News, seen xel Modou Fall doon leen ko dégtal, Babacar nekk ci jàppandal bi, doon ci daal rek professeur, ah laay tuddee professeur Daouda Gueye. Si si si.
Daouda Gueye rek.
Non, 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 vous êtes professeur de philo, non?
Waaw, mais fii maa ngi fi ñëw.
Oui, je sais, mais c'est-à-dire da nga fi génne loo xamante ni ñëpp dañ koy rafet am. Bon, am na lu fi génn loo xamante ni ñun jël nañ ci.
Génne ci FRAPP France dégage, waaw.
Waaw, ba tey noo ko commenté rek muy loolu. Te it askan wi def naa am na luñ ci jëlee loo xamante ni rëccuwuñ li taxoon ñu topp ñu. Kon nag ñu lay jaajëfal ba beneen yoon, di leen jox dig daje incha Allah dibéer bi ñu dëgmal gannaaw Vibe Radio point sn application bi ñu teew nañ mooy leen di ànd ak ñun Facebook, Twitter, Instagram, suñu chaîne YouTube. Jaa ngeen jëf.
#News sur Vibe Radio.
The best radio station on Vibe Radio.